Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير شيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saalix Si da leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Mouhamadoul Mourtada, nekk ci Cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale li nu tàmbali woon fan yi ci bañ a tooñ, te sëriñ bi dénkoon ñu ci dénkaan yu am solo yoo xam ne ni ci Alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci la ko toxale. Mbokk yi, tooñ amut solo, te léeg-léeg nga gis nit ku tooñ tooñ gu yomb ci moom, goo xam da cay ree ngir reeloo ñamu nekkal, ñàkk ci yiwam boo xam ne ni ay at la ko liggéey, te loolu dara jaru ko. Nañ koy wattandiku bu baax a baax. Moo tax ñu andi woon xadisu taflis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy jàngale ko perte mooy kan. Dañ andi woon ci itam waxi sëriñ bi ci Aljawharun Nafis démb. Waaye tey ñu wéyale itam waxi Sëriñ Tuubaa ci wattandiku ak tooñ ci téereem ba ñuy wax Naxju, te mu cay nettali waxi al imam Shafii yi nga xam ne ni ku bari woon xam-xam la. Daf caa wax ne yow jullit bi, bu fekkee da nga bëgg a dund boole sa diine di mucc, man da nga bëgg a dund dund ko xam ne sa diine dafay mucc lool, sa cër tamit day gën di rëy ci suñ Borom tabaaraka wa taala, te sab der di ñoŋ. Nee na yii yëpp boo ko bëggee boole, saw làmmiñ bu ci tudd mukk awray jàmbur, ndax na nga xam ne kat am ngay awra te nit ñi am nañuy làmmiñ yuñ ko tuddee. Boo xoolee foofu rek, say ayib bopp dana la doy sëkk. Nee na say bët sax bu naree xool ayibi jàmbur, nee ko: "Ah, bul xool, ndax man kat am na ay ayib te nit ñi am nañuy bët yuñ ko xoolee." Moo tax képp koo xam ne yaa ngi foofu, da nga wattandiku ak tooñ bu baax a baax. Moo tax mu ne: Iza shi'ta an taxya wa diinuka saalimu wa azzuka mawfurun wa irduka sayyinu, lisaanuka la tazkur bihi awrata mrihin fa indaka awratun wa linnaasi alsunu, wa in absarat aynaaka ayban fa qul laha fala tabsuri ya aynu linnaasi ayunu. Mbokk yi, nañuy wattandiku tooñ, amut solo, te jéem a rafetal suñu jikko. Jikko ju rafet mooy lépp. Boo gisee nit ñi di sonn ci xam-xam ak def lu baax, lépp objectif bi mooy jikko ju defaru képp. Amoon na ci saxaaba yi ku ñu wax Abdurahman ibn Awf, ku rafetoon jikko la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mas naa toog ci ab jataay ak lenn ci saxaaba yi, ne leen ba mu yàgg mënu leen: "Léegi tey nituk àjjana agsi ci jataay bi." Abdurahman ibn Awf daal di agsi. Mu toogat lu yàgg, beneen jataayaat boo ko teg booba daal ne: "Léegi tey nituk àjjana agsi ci jataay bi." Moo agseeti. Am koo xam dafa fekkee woon ñaari jataay yépp nag, daal ne: "Man daal danaa dem gëstu ba xam Abdurahman ibn Awf lu ko may lii, ndax yonent bi daana wax léeg-léeg: yow noo def la mu waxoon Bilaal, li ma sabaxtani fil janna, noo def ba jiitu ma àjjana?" Bilaal ne ko: "Ah, xaw ma lu ma def de, waaye damay def saa bu sama njàpp tojee ma jàppaat, te saa bu ma jàppee njàpp lu yeesit julliwaat." Mu ne ko: "Looloo tax kon faaw day am sabab." Moo tax kooku nag dem ngir gëstu Abdurahman ibn Awf lu ko may cër bii. Ba mu demee këram ne ko: "Man daal Dama xaw a am jafe-jafe sama waa kër, ma bëggoon fu ma nekk daal ba sama xel dellusi. Mu ne ko waaw, kër gi de sa kër la, ndax jullit yëpp ko bokk. Mu def fa 3 fan, waaye gis na ne Abdurahman ibn Awf toggoowut sax, sonalut boppam ci ay jaamu Yàlla yu bari. Gis na daal bu jullee gee dana def safa witram, daal di tëdd, waxtu du ko raw, waaye nag julli jaamu Yàlla gu diggu doomu lay def. Ba 3 fan yi matee nag, mu ne ko nag man de aw maak samay waa kër sax jafe-jafe, waaye dama doon xool si nooy dundee, ndax damaa toog ñaari jataay bu ci nekk yonent bi ne léegi tey nitu àjjana agsi nga agsi. Ma doon ñëw nag di gëstu ba xam lan ngay def, yan jaamu Yàlla nga toggoo ba may la loolu, ma roy la ca. Mu ne ko waaw, gis nga ma de, man de xaw ma jaamu Yàlla yu may toggoo yu jullit ñi du def, waaye li ma xam daal moom mooy lépp lu nit am rek yéene naa ko ko. Sama xol bi daal ñëpp jàpp jàmm la ci yéene. Mu ne ko yow koy lii nga nu rawee, kon lii moo la ko may. Moo tax Alxuraan day wax sax ne yowmal xiyam dara du fa jariñ loolul xol bu mucc rek ak defaru. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallah bi xalbin salim. Gis nga Sëriñ Tuubaa sax day wax ne man de samay noon sax ak ñama iñaane dañ maa iñaane rek, waaye dem nañ ba xam ne sax ku baax laa. Lam yax fa xinda kulli xaasidin xasad kaw ne dairal fuaadi wal jasad. Fi ne sëñ bi day wax loolu, ñi ko noonu te iñaane ko, boo leen laajoon lu leen sëñ bi def, dañ naan la ak ku baax la de, dañ ko jublu rek. Yàlla na ci Yàlla musal. Naka noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon. Ay bokkam mënuñu koo waxal jenn jikko juñ gërëmut moom daal, xanaa dañoo d'accordut ak moom rek. Moo tax Cheikh Sidiya ba mu koy tàgg dane ko bu fekkee am nga sikk daal, ñaari sikk laa xam ci yow, mooy jaamu Yàlla ak jëriñ mbindeef yi. Wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa nafal wara fi subhi wa masaihi. Moo tax mu ne Yàlla dimbale na ma, bindeef yi topp nañ ma, ma leen di jariñ te duma leen lor. Wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri daa nafin bila darar. Kon nag loolu mooy jikko ju rafet, nañ ci roy ñu baax ñi. Yàlla nañ ci suñu Borom tabaaraka wa taala dimbale ci barkeb Cheikhul Xadim. Ñoo ngi sant mbokki jullit ak mbokki taalibe yépp ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko. Ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.